Jaajëf Georges. Xibaar yi dañ koy door ak li ci gën a fës, xew-xew bi mandargaal ndorteelu liggéey yi ci ëttu àtte yi ci réew mi. Tey lay am ci njiitalu président Macky Sall. Ñi siy waxtaane ren nag mbirum xeex terrorisme. Ablaye Wade lank na teg ci tam nar a ànd ak waa Ñoo Lank lank la leen yokk courant bi. Mu fekk waa Ñoo Lank yu Mbuur ñoom na ma amal doxub ñaxtu suba ci àjjuma ji, ni ko seen yeneen nattango yi fas yéene defee. Nit ñi loru ci teex bi ca Caaro yi fas yéene amal doxub ñaxtu le 17, 17 ci weeru janvier bi, ñuy sàkku nguur gi jox leen kër yi mu leen digoon. Na Sénégal di fàttaliku Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, 2 at ci bésu tey bi mu wàcce woon liggéey. Moom xalif général des mourides bi woon, Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, ràññeeku woon lool ci bëgg jàmm ak benn tarixa yi. Dañuy ci teg chronique culture bi, jeexale ak li ci yéenekaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nesu nañ ci ay faram-fàcce. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door wàllum yoon ak nag rentrée cours et tribunaux, di xew bi mandargaal ndote liggéey yi ci ëttu yi ci réew mi. Tey ci suba gi lañ koy amal ci Cour suprême. Njiitu réew mi, président Macky Sall, moo nar a jiite xew-xew boobu. Ki nga xam te ne nag mooy May Juma Diouf Diop, moom nag di jiite tribunal mu ñu jagleel xale yi ca tribunal grande instance bu Dakar, moom moo nar a def li nga xam te ne mooy discours d'usage bi ci xew boobu. Nag ren liñ ci waxtaanee mooy wàllum terrorisme, nekk loo xam te ne lu réew Afrique yi war a xeex la. Wàllum yoon, waa ñi nga xam te ne ñooy waa Ñoo Lànk, ñoom nag di wéyal di daje ay kilifa yu nekk ci réew mi ak i kuréel. Ñoom daje nañ dem ak président Abdoulaye Wade. Ci ndaje boobu nag daal nañ rafetlu jàppale gi leen président Abdoulaye Wade nar a jàppale ci seen xeex bi lànkale leen. Ñoom nag nee nañu ba léegi ñi ngi wéy di sàkku ñu wàññi courant bi, nag noonu tam di sàkku ñu bàyyi kii di Guy Marius Sagna. Oumar Wali Zoumarou, kenn ci kilifa yu Ñoo Lànk, ci micro Abdoulaye Diop.
Président Wade dalal ñu ci dal boo xamante ne jox ñu maanaam loo xam ne sax ëpp na suñu dayoo, ndax ñi mu gën a fonk ci parti am, ñi nga xamante ne ñoom lay nekkal, ñoo koy xelal, ñoom la woo bim ñuy dalal. Donc mun nañu wax ne que ne daanaka mbégte mu rëy la coalition Ñoo Lànk jëlee fii ci rencontre bi ñu am ak président Ablaye Wade. Président Wade soutenir nañu, waaye comme li ñuy wax nag aussi, dañu dajale ci woon ak président Wade li muy représenté, waaye également ak Parti démocratique sénégalais. Soutien au président Ablaye Wade amu ci sax dara luñ ci naatable, dafa wax leer naññ. Mais pour Parti démocratique sénégalais, laaj na comme parti bu organisé la, ñu toog, président waxtaan ak ay ñoñam ñi nga xamante ne ñooy nekk kàngamu parti bi, pour ñu xool fii ak suba, incha Allahu rabbi, ban position la ñuy wax pour Parti démocratique sénégalais. Waaye li ñu mën a jàpp, defe naa ne leer na nañ, daje bi amoon na solo soo xamante ne président Wade xelal nañ. Président Wade dolli na di ñu wax ne que ne Sénégal rek a ko ñor, parce que tey dañu gis kuy wax ku mel ne que ne Sénégal daanaka doomam la boo xamante ne dafa bëgg mu gën ci doom yi. Donc tey loolu moo ñu gën a marqué ci li ñu fi fekk tey. Moo tax soutien wu président Wade kenn du ko naatable. Te gis ngeen tey jii délégation bu rëy bi PDS ànd pour ñëw dalal ñu. Donc am nañu yaakaar ne incha Allahu rabbi marche bi PDS dina ci ñëw ak doole. PDS dina wan ne que ne mu ngi si biir Ñoo Lank, parce que également mission bi loolu la, c'est-à-dire ñu dem ba PDS ñëw nekk bokk ci mouvement yi nga xamante ne ñoo composé Ñoo Lank.
Mu nekkoon Oumar Wali Zoumaro, bokk ci Ñoo Lànk. Ñoom ñooñu sax tey jii daañu janook taskatu xibaar yi ci suba gi, ñu nar a nag wax ci doxum ñaxtu bi ñu nama amal nag suba fii ci Ndakaaru. Mu fekk jamono jooju nag seen i ñoñ ya nekk ca Mbour, ñoom tamit suba fas yéene na amal ab doxub ñaxtu foofa ca Mbour ngir nag sakku wàññi courant bi, naka noonu tam ñu nu jàpp Guy Marius Sagna ak ñoñam ñu daal leen di bàyyi. Bakary Si Jemme bokk ci Ñoo Lànk ca Mbour, ci micro Abdourahmane Diallo.
Jàpp nañ ni que hausse des prix de l'électricité nekkul population bi moo nekk cause bi, mais c'est eux. Donc ñoom nañ lijjanti seen problème, ñoom ñoo ko war a fay ba wàññil population bi tey la cherté de la vie déjà, mais aussi prix yi nga xam ne ni tey gis nañ ñëpp ni que ku doon fay 50 000 francs, léegi yaa ngi fay 100 000 francs. Loolu dafa métti te dañ koy yuuxu fu nekk. Tey Guy Marius Sagna bu ñu tëj fële, ñàkkul ni sax mu am na loo xam ne ni mun na ko fayee, mais aujourd'hui les Sénégalais qui sont autour de nous, tey képp koo xam ne nii père de famille nga, te képp koo xam ne nii am na lu ndaw loo xam ne da nga koy participer ci sa famille pour ñu fay courant bi, tey yaa ngi sentir, yaa ngi yëg tey métit bi nga xam ne ni Sénégalais yëpp yëpp ñoo ngi koy yëg. Di si woo képp koo xam ne ni si tranche d'âge yëpp nag, amul pa, amul mère, amul jeune, amul kenn. Di si woo ñëpp, képp kuy Mbourwaa, képp kuy Sénégalais di ñu dégg à travers vos chaînes, ñu daal di yuuxu fort pour dire au président Macky Sall ni ko sonn nañ. Sonn bi nag nekkul question de dañ opposant nañ, nekkul question que ni ay activiste nañ. Non, non, dañoo sonn parce que ñoo ngi koy gis. Saa ñu xëyee ñoo ngi am problème pour joxe dépense, saa ñu xëyee ñoo ngi am problème pour jox xale yi ñu lekk, saa ñu xëyee ñoo ngi am problème pour jox xale yi Pour ñu mën a dem école.
Nekkoon Bakary Diémé, bokk ci ñoo lànk ca Mbour. Ñeneen ñuy amal doxub ñaxtu di ñi nga xam te ne ñoo loru ci TER bi nekk ca Caaro yi. Ñoom nag 17 ci weeru janvier bi daañu wet ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Liñ ci jublu mooy ñaawlu li nguur gi sàmmonteeg digg yi mu leen digoon, rawatina lu jëm ci wutal leen yeneen i kër yu ñu mën a dëkk. Démb leen ko xam ne bi doon nag taskati xibaar yi, ki yor seen kàddu Mamadou Diabé Wane ci micro Ndongo Ka.
Suñu diggante ak président la bi, ñaari kilifa ci kilifa administratif, ñaar ñoo ciy dox. Kenn ki mooy gouverneur, kenn ki mooy le préfet. Ñun nag gisatuñ leen, loolu mën nañ ko, ñun gisatuñ leen, déggatuñ leen. Mais comme que dañ leen joxe ndigal ne leen ñii kat bu leen di umpanteeg ñoom, kon ñun daal déggatuñ leen.
Datu marché bi changé wul.
Changé wul, le 17 janvier la. C'est que nag comme ni ma la wax, dafa amoon ci biir internet ñuy gis ne dañuy def datu le 14, le 14, ñu ne ah coquille la, nañ ko rectifier rek. Non, évolution amul, amul, amul changement, amul sax lu si yokk d'une iota. Terrain yi xamuñu fu mu nekk. Dégg nañ rek président nee na may nañu Caaroy pour ñu dëkk Caaroy, may na pour ñu dëkk maanaam Malika, Kër Mbay Fall, Mbaaw, may na leen au niveau de Malika, may na ñi dëkk Tëngéej au niveau du Lac Rose. Mais justement Lac Rose ci fan, Malika ci fan, Caaroy demoon nañ fa xooli, mais ñun ñoo fa demal suñu coobare bopp. Notification yi am na yu génn, mais dafa ëmbul PAP yëpp, parce que dafa am nombre X de PAP yoo xam ne seen tur sax feeñul. Non, ñun daal jàpp nañu 3000 familles la ñu impacté, voilà, ci PAP yi.
Mu nekkoon Mamadou Diabé Wane yor kàdduk waa Caaroy yi loru ci liggéey yu TER di train express régional. 8 heures tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñàkkum kaaraange gu ñu nemmeeku ca diwaanu Lat Mingué, rawatina sax ca Sangil, nga xam te ne ay nit dañ fa songu ay béréb di usines yoo xam te ne ay Chinois ñoo ca yëngu di jaay gerte. Maire bu Lat Mingué nag yëkkati kaddu di sàkku daal nguur gi gën a yokk kaaraange gi, defal leen fa ab gendarmerie, su ko defee daañu mën a aar askan wi ak seen alal. Maire bu Lat Mingué, docteur Macoumba Diouf, ci micro Ibrahima Diame.
Bi mu dooree, gendarmerie ñëw na nekk suñu wet, waaye dañoo bëgg loolu sax, ndax commune bu Latmingué mooy commune bi gën a yaatu ci département bu Kaolack ci wàllu suuf. Kon xanaa ñoo fi ëpp li ñuy béy gerte, te usines yi ci suñu commune la nekk. Kon xanaa ñun ñoo ca war a jiitu. Ñu bëggoon ñu indil ñu fi poste gendarmerie boo nga xam ne dina mën a aar gox bi yëpp, du commune bi rek, fii ba ca frontière wu Gambie ba dina ko mën a aar. Loolu nag ñun jiitu nañ ci, def nañ délibération bu daanaka hectare boo ko xaajee ñeenti yoon, benn ba moom lañ joxe pour ñu def ko ci. Waxoon nañ ko kilifa yi nag, ñu ngi koy fàttali président de la République ak gouvernement am, ñi ci am cër yëpp ñu jàppale ñu ba loolu mën a am. Beneen mbir bi nga xam ne soxla nañ ko mooy comme zone industrielle la, ñi fiy liggéey si dafa bari, ñi koy fréquenté dafa bari, te transgambienne bi dafa xaaj dëkk bi ñaar. Fi may wax ak yow, ci weer yi passé rek 15 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ay accident. Ñu bëggoon ñu indil ñu ay doodaan, te nekkul moyen, ndax ñun ñi jëloon dañ décision defal ko suñu bopp, mais comme nitu nguur lañu, mënuñu xëtt yoon, ndax autorisation boobu ci façon tali yi ministre moo koy joxe. Ñu bëgg ñu joxe autorisation yooyu, jàppale ñu, ñu def doodaan yi.
Nekkoon docteur Macoumba Diouf di maire bu Latmingué, di dëkk bu nekk kon ca diwaanu Kaolack. Ñi nga xam te ne ñooy baykatu supame yi nekk nag ci zone des Niayes, ñoom nag toogaanu ñaxtu lañ doon amal démb. Li ko waral nag mooy dañoo jaaxle, ndaxte supame bi nga xam te ne moom leen bay ren dafa lamb seen loxo, gis ñu ko ko jënd, ndax su bi nga xam te ne mooy jóge bitim réew, rawatina Maroc. Loolu nag lañ bëgg nguur gi jël ci matuwaay daal di koy dakkal, su ko defee ñu mën a jaay jaral. Cheikh Anta Diop.
Fii ci zone des Niayes, rawatina nag Jogo, ren ji li ñu góob ci supame bari na lool, waaye nag baykat yi nee nañ ci ay jafe-jafe yu métti la ñu nekk, ndaxte nee nañ supame bi ñor na fii ci Sénégal, waaye nag lu indi mbir mi dëgg-dëgg de moom mooy suu bi nga xamante ne dafa jóge ci bitim réew di dugg fii ci Sénégal.
Malheureusement marché bi dafa bari suuf. Loolu nag li ñu ci remarqué mooy gis nañ ni dafa am ay suuf yoo xam ne mi ngi jóge ci yenn réew yi yu mel ni Mali, yu ci mel ni Maroc ak Guinée. Donc loolu moo indi li nga xam ne mooy jafe-jafe bi nga xam ne moo nekk ci filière suuf bi.
Baykatu dër yi nga xamante ne jóge nañ fu nekk ci réew mi ci zone des Niayes, ci diggante Kayar, Fass Boye jàpp Jogo, nee nañ nag daanaka kilifa yi dafa mel ne dañ leen a seetaan, ndaxte waroon nañoo woote waxtaan, xool naka la ñuy toje seen bopp jinax ngir ñu mën a dakkal li nga xamante ne moom mooy importation bi. Issa Omar Bass moom moo jiitee kuréel gi ëmb ànd taxawu mbay mi.
Saaku supame heure bi tey muy jar 5000 francs, sac bi 75 kilos lay def, kilo bu nekk 12 dërëm. Lu ko waral? Li ko waral.
Mooy importation yi nga xamante ni xam nga Sénégal dafa ubbeeku yaraax. Importation yiy jógee Maroc. Xam nga problème bi mooy nguuru Sénégal mënul xam li fi am. Direction de l'horticulture du fi ñëw. ARM du fi ñëw. Est-ce que mënuñu toog am synergie, ñu discuter, jël ay décisions yoo xamante ni ñoom ñoo war. Nañu ñëw fi, bu ñu gisee lii dinañ xam ni kenn warul ubbi marché Sénégal pour di jéggaane légume ci Maroc wala bépp.
Baykatu dër yi nekk ci zone des Niayes nee nañ ngir nag supame bi bañ a yàqu, daanaka ñu ngi koy wanteer ci marché bi. Leneen li nga xamante ne mënuñu koo jaay, dañ koy sànni ci àll bi wala ñu jox ko jur gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Wàllum panne forage yi nekk jafe-jafe ci dëkk kaw yi, tax nag ba njiitu réew mi di daal di sakku ñu daal di baral liggéey yi, daal di defaraat forage yi ba lépp jaax ci yoon. Président Macky Sall tamit daal nañ wax tamit ci wàllum urgence yi ci bërëbu fajukaay yi. Loolu nag mu daal di yëkkati kaddu nag dem ci conseil des ministres bi mu doon jiite, Papa Balla Gueye.
Conseil des ministres bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu amal ci atum 2020 bi, njiitu réew mi Macky Sall li mu bëgg mooy ñu daal di defaraat forage yeeg réseau hydraulique bi nga xamante ne moo am ci biir réew mi yëpp. Waxtu woowu sax la daal di ñaax ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllum ndox mi ak assainissement ngir mu daal di amal ab plan spécial goo xamante ne dañ koy jël def ko ci lépp lu jëm ci wàllum adduction d'eau ci bërëb yi nga xamante ne moom moo gën a sori. Yeneen ci ay mbir yoo xam ne waxtaane nañu ko ci conseil des ministres bi bokk na ci mbirum impacté port minéralier vraquier bi nga xam ne moom la ñuy defar ca Sendou ak Bargny te ba tey ji pareegul. Njiitu réew mi Macky Sall di ñaax ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ji wàllum finance ak budget ngir mu daal di door fayu ndàmpaay gi nga xam ne moom la ñu war a jagleel ñëpp ñi nga xamante ne dañ leen a jële ci bërëb yi nga xam ne moom la ñu nekk. Leneen loo xamante ne nag neex na ko loolu muy dogal bi nga xamante ne jëwriñ ji wàllum wér-gu-yaram jël na ko ngir fexe képp koo xam ne dafa tawat mu daal di mën a jotee ci service d'urgence yi nga xam ne moom moo nekk ci structure sanitaire yi. Njiitu réew mi Macky Sall nag gannaaw ba mu daal di rafetloo dogal googule, li mu bëgg mooy ñu daal di amal ay yoon yoo xamante ne dinañ ko def ba nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum garab yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ci wàllum pharmacie du fi ñàkk. Ci beneen wàll, mbirum éducation doon na loo xamante ne fësoon na loolu ci waxtaan yi nga xam ne doon nañ ko amal ci conseil des ministres bi mu rafetlu bu baax a baax jéego yi nga xamante ne njàngale médecine am na ko ci Sénégal. Macky Sall na mu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu ñi nga xamante ne ñoo demoon jongante ci 19eelu concours agrégation bi nga xamante ne CAMES moo ko doon amal. Mu doon loo xamante ne tax na njiitu réew mi nag fas yéene jël ab dogal ngir daal di tabb li ñu naan grade professeur titulaire ci université yi. Jamono yi nag ci conseil des ministres la koy daal di amale, waaye tamit fexe ki nga xam ne mooy jëwriñ jër wàllum daara yu kawe yi ngir mu daal di amal rentrée solennelle yile ci université yi ci atum 2020 jàpp 2021. Leneen lu ñu amal ci conseil des ministres muy ay nit ñu ñu tabb gannaaw bañ leen jëlee ci nguur gi. Kii di Khoudia Mbaye ak Mbagnick Ndiaye nekkoon ay jëwriñ, ñoom nag amaat nañ ay ndombal tànk yoo xam ne takkal nañ leen ko. Kii di Khoudia Mbaye mu nekk PCA Banque de l'Habitat du Sénégal ak Mbagnick Ndiaye mu nekk PCA foofee ca Sodefitex.
Papa Balla Gueye, kii bokk ci gouvernement bi sax, ministre Abdou Karim Fofana di ministre bi dénk wàllum dëkkuwaay ak cet gi, moom tey jii ci ngoon war na dem ca sën bu Mbëbës. Mu nar fa dem nag benn fan rek gannaaw bi naataangoom bi dénk wàllum environnement Abdou Karim Sall kon daal di woon daje ak ñii di waa Mbëbës dafa doy, nga xam te ne dañoo taxaw ngir sàkku ñu daal di tëj sën boobu. Waaye ndaje boobu nag li ci jur bëri, li mu jur bëriwul, tax sax ba ministre bi kon di fay dem ngir wéyal waxtaan yi ak ñoom waa Mbëbës dafa doy. Fexe ba ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi, homme d'affaires ak tamit këru liggéeykaay yi nekk ca Ndar xarañ ci wàllum pétrole ak gaz, moo waral nag chambre de commerce di ci bay waaram, ndaxte gis nañ fi mu toll nii xam-xam bi des na ci wàllu woowu ak ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum pétrole ak gaz. Kon foog ñu daal di tàggat homme d'affaires yi, naka noonu tam ñii di entreprise yi ñu gën leen a dooleel, su ko defee ñu mën a def seen liggéey ak ci wàllum pétrole ak gaz bi nga xamante ne war na nañ ko tàmbali liggéey ci réew mi. Mohamed Nabi Sila.
Entreprise yi ci bët gànnaarub réew mi war a xoolaat bu baax a baax seen taxawaay ngir am marché yi nga xamee ni dana juddeew ci exploitation gaz bi lee. Cheikh Mouhamadou Souran di président chambre de commerce et d'industrie bu Ndar xamle lu ni mel.
Pétrole bi ak gaz bi, pour ñëpp mën ci liggéey lu jafe, mais néanmoins am na ay dérivés yu nekk ci biir. Entretien véhicule yi, ñu ngi wax location ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp bare na. Te yaakaar naa ni yooyu waa Ndar war nañ ci mën a jug pour mën a jël les devants. Il faut que nit ñi mën a formaliser wu. Parce que mënoo nekk entrepreneur nga bëgg gagner ay marché te buñ la laajee quitus nga ni amuloo ko, Donc yaakaar naa ni foofu mooy combat bi nga xam ni waa Ndar war nañ ko def.
Cheikh Souran yokk ci dëkk bi dañ fi war a taxawal ay magasin hors taxe ndax ñu mën a liggéey ak entreprise yi nekk ci wàllub gaz bi lee.
Magasin hors taxe amu fi, Dakar la am ak bu ma juumul Thiès, alors que Ndar war naa am magasin hors taxe, ndax ñi fiy ñëw di liggéey ci gaz bi ak pétrole bi, na la leer ni ñooñ du ñu jënd fii ci boutique yi, mais li ñuy jënd hors taxe lañ koy jënd.
Fexe ba taxawaay bi gën a dëgër ak wàccoo ci lépp looju ci wàllub entreprise doon lu mën a indil koom.
Ibrahima Fall, Invest in Africa au Sénégal. Donc contenu local bi, lancé nañu plateforme bi nga xam ne mooy permettre entreprise locale yi ñuy gis appel d'offres yi, di ci mën participer, mën a gagner. Donc loolu lancé nañ ko depuis avril, am nañ si déjà ay résultats. Foog naa moitié wu appel d'offres yi ñu am yëpp, moitié bi ay entreprises locales ñoo ko gagné.
Lëkkale doole yi, xam-xam yi ak xalaat yi doon lu mën a indi ngëneel ci entreprise yi nga xamee ni fas yéene nañu liggéey ak BP ci wàllub exploitation gaz bi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Silla.
Mohamed Nabi Silla. Tey di 9 fan ci weeru janvier, mu def nag 2 at bi Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ne woon fi xalif général des Mourides daal di woon wàcc liggéey. Moom nag xalifaam mu ràññeeku woon lool ci bay waar gum doon bay waaram ngir jàmm ak dal ci réew mi, naka doon tam benn tarixa yi, tax nag ba taalibi Mouride yi di koy fàttaliku moom Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Reportage ca Touba, Marema Diop.
Guy Mbind di ab quartier boo xam ne soriwul dara grande mosquée bu Touba. Ci xëbru bu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke ñu fekk fa Serigne Idaale muy doxantu ci kanamu bërëb boobee, mu jàpp ci septième xalif général des Mourides ku kenn dul fàtte, muy kenn ci moom.
Kenn la woon buñ ko waxee mooy koo xam ne si daana def loo xam ne tey jii si kaw suuf yaakaar naa nit defati ko dootul yomb, ndax sëñ Sidi Maxtaar du ma ne ñun njabootam, waaye dama naan àddina bi yëpp ñoo ko ñàkk si ni mu doon boole tarixa yi, ni mu doon taxawee si diine ji, ni mu doon taxawee si toolu lislaam bi, ni mu doon taxawee si kër Serigne Touba mi nga xam ne moo nekkoon maamam.
Ba tey muy fàttaliku ay jëf yoo xam ne Serigne Sidi Mokhtar daan na ko def, bokk na ci ñi mu doon yóbbu ñu aji Màkka.
Ni nga xam ne moom la daan def si waxtu aji Màkka bu jotee, ku mas a ñëw Ndakaaru si këram gi nekk Asalem, yaakaar naa boo masaan ñëw ba gis ojaaj yi ñi muy yóbbu at mu jot Màkka, loolu tamit lu marqué la ñun ñi nga xam ne ñoo fa daan nekk Sénégal.
Mory Gueye moom 5 at def na ko ak Serigne Sidi Mokhtar, mu nekk ku mu xam loolu di indi ay seede.
Alxuraan daal moo doon léppam. Xam naa ne it daal ku nangoo liggéey la woon. Ci àll bi it la nekkoon di liggéey, di liggéeyal Sëñ Tuubaa daal. Ti juróom lu njël njël it maa ngi ci jàkka ja.
2 at ginnaaw dëddub àdduna bu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, Touba ba tey di jooy kooke nekkoon fi septième xalif général des Mourides.
Ñëpp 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 ñoo koy jooy ba tey.
Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop. Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké di wéy di koy ñaanal Yàlla yokk leer, yokk leeram kon te tas ñu ci barkeem. Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu Diène.
Looy tàmbale?
Wàllu Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam te ni ci atum 2022 lañ ko fas yéene amal fii nii ci Ndakaaru. App nañ ko nag ci 22 fan ci weeru octobre jàpp 9 fan ci weeru novembre ci atum 2022. Loolu nag di ab dogal bi nga xamante ni daal dañ ko jël gannaaw waxtaan bi nga xamante ni amaloon nañ ko diggante Comité national olympique sénégalais ak CIO ni ki démb ci ndaje bi nga xamante ni ko doon amal foofu la ci Lausanne ca Suisse, ànd sekk li nga xamante moo di comité exécutif bi. La ca bees itam moo di Jeux olympiques de la jeunesse bu atum 2022 am na yeneen discipline yi nga xam ne daal boole nañ ko ci, moo di ñaar: benn ba di baseball à 5, ba ca des nag di kung fu wushu, di xeetu arts martiaux bi nga xam te ni ma nga bawoo foofule ca Chine. Chine sax ñoom ñoo daal di défendre kon bokk lu ni mel. Sénégal moom daal dina kon bokk rafetlu dogal googu nga xamante ni daal nañ koy jël. Loolu moo di kàddu président fédération sénégalaise bu boobu les disciplines, El Hadj Ndiogo Guèye lay wuyoo. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Sant Yàlla ndax li ñu xaaroon bu baax la. Xeex nañ ci yàgg pour que Kung Fu mun ko am. Donc biñ ko jotee léegi dañu noyyiwaat bu baax. Donc di ko sante Yàlla, xam ne li Kung Fu doon xaar la depuis très longtemps.
Donc tey bu ñu jotee résultat bi, mënuñu lu kontaan ci ak waajal ko, ndax bi ma ko déggee rek, aussitôt après dama woote benn ndaje bu urgent. Donc ñu ngi tey ji en comité directeur di waxtaan pour préparer loolu. JOJ yi amoon Alger, donc Sénégal demoon na ci, man mi di wax maa yóbboon équipe bi fa demoon. Donc préparation boobu mooy continuer rek, ndax 4 at yi nekk ci ginnaaw ak l'ancien directeur technique maître Ousmane Ngom, ñu ngi doon liggéey ci préparation ci kung fu xale yi. Donc ci petite catégorie bi la ñu nekkoon di liggéey. Donc liggéey boobu mooy continuer. Affaire Jeux olympiques yi, bi ñu ko déggee ne Sénégal da koy def, ñu doon liggéey pour kung fu bokk ci aussi bien ci administration mais aussi sur le plan technique, que ñu ngi doon préparer xale yi di xaar nag résultat bi ba fu mu ñëwee rek ñu bañ ñu bett.
Léopold Germain Senghor moom moo di directeur bu bees bu haute compétition, daal dina wuutu ci googule poste Souleymane Boun Daouda Diop mi nga xamante ni dafa daal di dem à la retraite, di ab décision bi nga xamante ni daal nañ ko siiwal ni ki démb gannaaw conseil des ministres bu ñu doon amal. Léopold Germain Senghor ba jamono ji ñu doon wax ak yéen nag, moom moo nekkoon directeur des activités physiques et sportives. Kaka fa wutu nag moo di Mamadou Fall. ASC Avenir bu Mbacké ba tey ma ngay xaar koppar yi nga xamante ne war naa bawoo ci mairie beeg conseil départemental bi. Ñoom nag boobu ak léegi ci ay jafe-jafe la ñoo daal di ne, ba tax na fi mu toll nii nag ñu ngi yuux wàllu. Dañ si daal di déglu seen manager général di Mor Diagne, moom mi nga xam te ni moo di manager général bu ASC Avenir bu Mbacké, di club bi nga xam te ni ci National 1 lay daal di évoluer. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Marema Diop.
Depuis que nag ñu nekk fi, équipe bi nekk fi, mosuñu jot subvention, du si côté mairie bi, du côté conseil départemental. Xamuñu lu ko waral nag. Teewul nag boobu ba léegi équipe baa ngi dem, ndax presque ñu ngi suñu quatrième année ou cinquième année, presque année yi ñu bouclé nii, te bu ren bi bokk si, presque on a dépensé 45 millions. Beneen bi, ñun gisoon na ni dañoo jàppoon ne peut-être commune Mbacké amuñu xaalis bu ñu joxe subvention, mais gis na ni maire bi mi ngi def de gauche à droite ba def ba ay zone yoo xam ne peut-être mën nañoo jàpp ne du ay zone d'intervention, mi ngi fa bëgg di parrainer ay finale yooyu. Kon donc ce qui veut dire am na lu ñuy jox. Ñun nag poosam moo ko moom, doomu Mbacké la, bu ko neexee mu def, mais li ñu moom warloo ko mooy subvention bi, war na ko joxe. Bu doon keneen sax dañ naan ko subvention bi ñu fi nekkee ba léegi, ndax suñu droit la, voté nañ ko chaque fois, war nañoo rappel suñu subvention. Da ko war a jox, du seulement Avenir de Mbacké, même équipe yi division régionale yi dañoo mérité seen subvention. Da ko war a joxe ni muy joxe ne daan subvention chaque année, subvention bi da ko war a génne di ko joxe. Ñun nag même conseil départemental ñëpp a si yem, ñëpp dañoo war a joxe subvention parce que dañ koy génne seen budget.
Liverpool dal di indi ay leeral ci lu jëm ci mbirum Sadio Mané mi nga xam te ne démb ñu ko doon séenu fii ngir mu daal di ñëw présenté li nga xam te ne moo di Ballon d'Or bi. Ñoom nag nee nañ daal lépp li nga xamante ni daal moo xajamal lu ni mel, ñoom taquñu si benn yoon, ndax jafe-jafe la ci lu jëm ci wàllum maanaam daal ay jafe-jafe yi nga xam te daal ñoom duñ ci dara. Waa Liverpool ñoom ñoo daal di wax lu ni mel, daal di nañ ko siiwal nag ci benn bataaxal bi nga xamante ni démb la ñu ko daal di kon bokk kon siiwal. Dañ si ànd ak Seydou Nourou Ba.
Waa Liverpool ak attaquant bu Sénégal nag jot nañu jël bépp mesure ngir Sadio Mané fexe nag ba wutali dëkkam jóge foofu ca Égypte gannaaw ba mu jëlee lii di Ballon d'Or bi, ngir nag mu dem fa delloo leen njukkal. Waaye nag ay perturbation, maanaam ay lënt-lënt waral ba loolee mujjul am. Waaye nag ñuy am yaakaar ni loole dina am ci lu yàggul. Sadio Mané sax jot na fa yëkkati ay kàddu ca Liverpool, seen site boobee, wax ne kontaan na bu baax a baax, kontaan bu baax a baax jël biile raaya mi nga xam ne da ko delloo njukkal bépp doomu Sénégal ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ci taxaw. Amoon na intention jóge foofee ngir wutale Sénégal, jaajëfal ñëpp, jaajëfal sama dëkk ndax liñ ma jox, waaye nag mujjulantu. Maa ngi nag bàyyi xel match bi nga xam ne war na am ci week-end bii lee suñu diggante ak ñii di waa Tottenham, te war naa ci bàyyi xel bu baax a baax. Dëgg la sax am na la ma metti ndax bëggoon naa ci Sénégal ngir delloo njukkal ñëpp, waaye Yàlla moo ko dogalul. Waaye terewul dina ñëw Sénégal ci lu yàggul dara, incha Allah, ndax loolee dafa am solo ci sama dund. Doo musa fàtt nag li ma ñëpp defal, ñi nga xam ne dañ maa gëm ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ma jox chance ba may football, di ay kàddu Sadio Mané.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Ñu daal di waxtaane bi la yoon Super Coupe d'Espagne ñu ngi koy amal ca Arabie Saoudite, ca Jeddah. Loolu nag indi coow foofu la ca Espagne ba chaîne publique bi sax daal di gedd ni daal du couvrir googule événement. Loolu nag gulet nag ñu koy daal di amal lii di Super Coupe d'Espagne, yóbbu ko ca biti réew. Lenn li nga xam te daal mën nañ ko ci wax moo di ci wàllu demi-finale, ni ki démb Real Madrid dafa daal di am ndam gu yaa ci diggante mag ñii di waa Valence FC, 3 bal ci 1. Ka dugal seen but moo di Toni Kroos, corner direct, Isco ak kii di Luka Modric Karim Benzema, Eden Hazard ak Gareth Bale ñoom nag joué ñu ndax gaañu gaañu bi nga xam ne moo leen daal di tëral. Ñoom nag waa Real Madrid, gannaaw ba ñu qualifié final ni ki tey jii dañuy xam ci diggante FC Barcelone ak Atlético Madrid kan lañ si daal di tasel, ndax ñaari équipe yooyu de tey jii dañuy daal di amal ñoom itam seen demi final. Bu doonul kon bokk final googu derby diggante Atlético Madrid ak ñii di waa Real Madrid, dana doon kon bokk classico diggante Real Madrid ak ñii di waa FC Barcelone. Ca France itam ñi ngi doon amal lii di seen quart de finale Coupe de la Ligue niki démb. Olympique Lyonnais daal dina am ndam 3-1 diggante ak ñii di waa Brest. Lille daal di daan ñii di waa Amiens 2-0. Paris Saint-Germain 6 bal ci 1 la daal di am ci diggante ak ñii di waa Saint-Étienne. Mauro Icardi jot naa dugal ñett, kii di Neymar dugal benn ak itam kii di Kylian Mbappé. Kon bokk alaaji, lii moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si léegi ci chronique culture bi, xibaar yi ñeel aada ak cosaan, ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw single bi di Olala, artiste bi di Vieux Ndiaye daal dina siiwal talaata ji weesu albumam bu njëkk, mu tuddee ko itam Olala. Mu di album boo xamante ne mu ngi am 8 titre, mu ci wax nag surtout ci jafe-jafe àdduna. Umu Jegaan ñaw moo ñu fa teewaloon.
Bul nangu ku la yàqal sa olala, man duma nangu ku ma yàqal man sama olala.
Lu ëpp diirum 4 at mu nekk ko di togg ab album, tey ji Vieux Ndiaye jàpp ni jot na mu siiwal ko gannaaw ba mu tarbiyoo aar bi ba noppi.
Album bi yàgg nañ ci liggéey pendant 4 ans, 5 ans yoo xamante ne comme ni ko grand bi waxee, ñi ngi ci di góorgóorlu di daanoo ko joo. Xam nga man nag sama jaar-jaar, boo seetloo ñun dañ mbapat ñoo woy simb, woy ay làmb, jóge fa aw Kumba Gawlo Seck, aw naa it Yves Niang.
Album bi ñu ngi ko dippee Olala, mu ëmb ay thèmes yu bëri. Vieux Ndiaye.
Am na son bu ñu naan Olala, maanaam bu ne xam ne jamono ji kenn nangootul ko yàqal Olala, ma woy ci côté boobu. Am na it son boo xam ne maa ngi ciy woy sa jabar sa xarit la war a doon, ndax tey maanaam jigéen du ku ñuy dóor wala di ko toroxal wala di ko def yenn yi. Moo tax ma digle foofu ne jigéen sa xarit la war a doon. Am na morceau boobu. Am na it morceau boo xamante ne maa ngi ci woy engagé, ndax jamono lépp looy def rek da nga war a engagé.
Ngir siiwal albumam bu njëkk, moom artiste bi di xamle ni fas na yéene amal ab spectacle sa Grand Théâtre ci atum 2020 bi.
Ñu daal di wutali léegi diwaanu Fatick. Aminata Goudiaby fas yéene ñu xamle tey ji ak fata fata yi nga xamante ne ci séeréer yi la ñu bokk. Ñoom léegi taxawal nañ benn fédération nationale ci seen journée d'intégration bi ñu doon amal ca Bettenty.
Ci xeetu séeréer, weenu ndey lu am solo loolu la. Ñu ni nag ween yi bëri nañu, te itam ku ci nekk am nga tur boo xam ni moom lañ lay xàmmee. Boubacar Dabokor moom nag moom moo jiite fédération Fata Fata yi nekkee ci région bu Fatick.
Dafa jóge ci meen, du naan diw rek moo war a doon Fata Fata. Meen la suñu maam mu ñu jóge Gaabu di dox ba yegg si fii, jaar Kaolack, dem Fatick. Même am na yenn dëkk yoo xamante ne jaar nañ fa, wane nañ fa seeni kemtaan. Am na yenn dëkk yoo xamante ne tey boo fa demee suñ cosaan moo fa ne.
Ñoom Fata Fata yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci région yu bëri yu nekkee ci Sénégal wala sax ba Gambie, ñoom ñoo ñëwoon foofee ci Bettenty ci île du Saloum yi ngir rek amal seen 15e édition journée d'intégration, ngir rek gën a fësal cosaanu séeréer. El Hadj Boubacar Seydi nag moom moo yor section bu Bettenty.
Xam nga man waxuma ne Yàlla ne dimbale ma nga boole ma kii ñu nekk faatu faatu. Yàlla moo toog mu bindi loolu ne déret faatu faatu mooy dem sama yaram. Donc Yàlla moo def loolu. Mais xam nga ne xale yi tey ak xale yi démb bokkul, fonkuñu cosaan, parce que xale yi léegi xam nga ne ñoom bon duñu respecté ñoom daal seen bopp rek.
Fédération nationale des Fata Fata nag ñoom ñi ngi ko taxawal nee ñu ngir rek seen lignée maternelle boobu ñu gën koo sauvegarder bu baax a baax.
Boole nit ñi suuxat cosaan, wàññi réer yi tamit. Mun naa dem fu ne tey si région Fatick, amul fenn fu may dem doon fa gan, danga may accueillir mu mel ni comme sama kër. Kon déjà tumaranke jeex na. Journée d'intégration bi ñu ngi koy def ren mooy 15e année, benn yoon lañ koy def si at mi, premier samedi mois de janvier.
Li nga xam ne nag moom moo di seen symbole baleine la, ñu ne nag loolu dafa am bu baax lu muy signifier.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture.